إلى وقت الحياة.
Yal na leen Yàlla fay. Ñëpp ay ngeen jëf. Yàlla Yàlla doon xéwal yëpp. Yàlla Yàlla doon xéwal yëpp. Ku fi toog Yàlla Yàlla faj say aajo. Ku fi toog Yàlla Yàlla faj say aajo. Yàlla nañ ko ooraan nga dem déwén. Ñun ñëpp ñu ngi ñaanal xale bu Baye Abdoulaye Thiaw, Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Yàlla Yàlla wéral cëram, Yàlla Yàlla dooleel ko ci barke maamam Seydina Limaamu. Baye Abou ñu leen leen ne xale yi kontaan nañ ci ñoom. Yéen ñu yaakaar, ñun yéen lañu am, yéen suñu lépp ñu ngi ci yéen. Yàlla boole noonu ñii te boole ñun ñi idda arab, boole ñun ñoom ñi sang ñun ka naan naan suñu mag yu baax. Lii lépp su ma neexee ni Cheikh Mbacke la bàyyi ci man ak idda ñu topp topp seen tànk yi di naan di naan, ñoom ñu am mbaaxu idda bi ñu nàmpal ba waxtu wii ñu ànd ak ñii. Suñu Yàlla dimbalee ngeen waax ba ñëw ba fii, li ñu bëgg leen kenn tàllal nañ wax ñu wax ñu ngeen ñaanal ñii. Dëgg la dëgg. Ñaan boobu ñi saytu mbir mi yàgg na ay at bu nekk, booba sang bu tedd bi ñu suñ Cheikh moo daan taxaw di ko def, muy ñi daan ànd ak ñun ñi ci Ibra waxe léegi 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 daan ànd ak ñun. Su la neexee ñu bàyyi mun mbay ak mag ñaan ñëpp daka daan taxawee fii ba xale yi ñëw di ko taxawee xale bi du ak lii yàgg na ay at la. Kon suñu ñëwaatee fii nga ñëw ci baax bii, ñu ngi ñaan ci barke Baye Laye Seydi daay limaamu bi saytu bi Yàlla ñu yàgg def loolu. Lii rek lañ am. Ki da wax nag duñ ci jaar bàyyi si di su wax sama daan dégg naan laay damay def boppam, waaye na la leer ni bàyyi am xale yi bi koor bi commencé ba tey nii la ñu nekk ci dëkk bi. Kon su ngeen dee suñu kilifa ngi ñëw ci bërëb bu tedd bi, sarata bi tedd bi ñëw toog fi, ñu ngi am yaakaar ni fi da waxe, ñu ngi am xel mu dal, ñun wóor nañ wóor na toog fu fi toog ak ko taxaw seen maam mooy Seydina Muhammad. Alaaji Abdu daan na wax bu asamaan wàccee gaaw gaal ko bu yéegee xamul ndox kenn day kon ñu ngay tàllal suñu loxo yaakaar ñu tedd ji di leen xamal di leen yëgal xam ngeen ñu ngi ñaanal Ida bu baax. Ñu koy ñaanal baax weer wi yëpp mën naa ne ñaari fan bi bu naree dem tuur ma xëcc moom ko def bis, waaye moom tàgguwul du noppali ko bis bu ne sëñ Cheikh mi ci yëpp. Kon bàyyi am yow sëñ Cheikh mu ngeen seedeel taxawaayam rafet na ci soxna koor bi, taxawaayam rafet na ci dëkk bi, Yàlla Yàlla fay. Sëñ Cheikh ñu ngi lay dénk ci barke démb la vingt xaw ma ban tuur la ko ci doon waxee keroog, def naa tali bee tax tuur booba neex lool, parce que li ñu fa def loolu noonu ci biir tuur bi sax ñu ngi lay ñaan Yàlla nga yàgg taxaw bu mel noonu. Bàyyi ko jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Amul lenn lenn lu ñuy wax, mu ngi jéggalu wax bu baax a baax, di baalu àq baax, di jox suñu mag Serigne Cheikh mu dimbali ñu tàggat ak ci moom, mu jàppale ko ci barke wax bi. Yàlla na Yàlla fay.